Seetaan, asalaamaaleykum, dellusiwaat nañu ci seen émission ak Biokénia. Dañu ñëw nag pour présenter leen ay garab yu bees, parce que Biokénia, chaque jour liggéey bi mu nekk mooy fexe ba ngeen gën di faju ci suñu ay gàncax. Moo tax sang bi du nelaw mukk yandoor, toujours mu ngi ci ay recherche pour trouver yeneen i médicaments yu bees yu gën a mën a sellal seen nekkin. Sang bi, maa ngi lay nuyu bu baax.
Asalaamaaleykum Mouhamadou Mansour, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax yow tam, di la ziyaare ci yoonu Màkkatal Mukarrama bi. Yaakaar naa ñaanal nga ñëpp.
Wallaay.
Di ñaan Yàlla itam def wér gi yaram ci ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal. Alors sang bi, ci wàllu gëstu yi, dañuy ñëwaat pour présenter mbokk yi ñuy seetaan yeneen i recherche yu bees yu am solo, bokk ci liggéeyu Biokénia. Lii mu ngi tudd Procuris. Procuris moom, lan lay faj ak lan moo ko tax a jóg ci wàllu faj?
Mouhamadou Mansour, Procurus moom lañ tuddee l'herbe de la défense, ndax ñax la moo xam ni. Yow maa ngi lay fàttali, Biokénia dafay gën a liggéey sur les herbacées. Ndax léegi recherche yëpp dañ ko yóbbu ci herbacées, ci ñax yi. Parce que constaté nañ ni ñax yi ñoo gën a bénéfique, ñoo ëpp njariñ ci wér-gi yaramu doomu aadama, waaye itam ci suuxat ak suqali doomu aadama. Procurus nag moom dafay traité loo xam ni góor ñi la gën a intéressé. Mooy lu ñuy wax hypertrophie prostatique, mooy prostate. Prostate boo xam ni dafa nekk, da ngay nit ki am rétention d'urine, maanaam di saw, saw mi di takk, wala muy am jafe-jafe téye saw mi, wala muy def lu ñu naan des urines fréquentes, di tuur ndox waxtu wu jot muy tuur ndox. Ndax xam nga ni garab bi, benn su ko nit naan, dafa riche en lycopène. Moom Procurus dafay tax nit ki du gaaw a am cancer prostate, daf koy prévenir. Ndax xam nga prostate, damay wax ni góor gu màgg rek, wala góor guy ñaan gudd fan, du ñàkk prostate bi di màgg. Ngay màgg, prostate bi di ànd ak yow di màgg. Prostate boobu nag day màgg, bu yàggee, comme moo ngi ci suufu vessie bi, mën na ci naq bi, ci saw mi, bu yàggee mën na indi jafe-jafe.
Ci ñàkk ko mën a téye.
Ci ñàkk ko mën a téye, mu naj ko, wala muy nit ki di gaanuwaay di saw, saw mi di des, di def rétention d'urine. Donc prostate boobu nag, su fekkee nit ki màgg na mu yokk, mën a nekk hypertrophie prostatique bénigne, mooy prostate boo xam ne yokku na ba laal vessie bi ba yokku, fekk ne nag amul cancer. Kooku dafa laaj surveillance ak traitement. Procurus bi baax na ci parce que dafay prévenir nit ki ba du am cancer prostate. Kon du dafay faj cancer bi, mais dafay prévenir ba nit ki du am cancer prostate. Su fekkee nit kaa ngi saw itam, Procurus bi dafay tax saw mi bari mi, mu wàññi ko. Su fekkee saw mi dafay tag itam, mu régulariser ko ba nit ki di mën a saw, maanaam doo am ay rétention, dara du des ci vessie bi.
Te mun dañu nekk ci jamono joo xam ne prostate dafa bari lool.
Dafa bari lool.
Lool. Am na ñoo xam ne da leen dal sax te xëy na egguñu ci âge bu mu leen mën a dalee.
Waa, xam nga li koy waral mooy moo tax il faut que nit ñi prévenir. Di maytu di téye seeni saw lu bari. Di utiliser lu mel ni xaal. Lu mel ni tomate. Parce que xaal ak tomate, boo xoolee seen xonkaay boobu, molécule bi ci nekk muy lycopène. Lycopène boobu dafay empêcher nit ki am cancer prostate wala am jafe-jafe prostate. Parce que prostate en général, booy xool, cancer góor bi gën a rëy, bi gën a mag, mooy cancer prostate.
Prostate.
Prostate nag, góor guy màgg, sa prostate day yokk, c'est logique. Addunaa demee noonu.
Dëgg la.
Da ngay màgg, prostate bi di màgg. Ñii nag seen prostate dina màgg, duñu am jafe-jafe saw, duñu am benn kii, mais du tee mën nañ am problème cancer. Dañu am prostate. Léegi li gën mooy nga jël Procurus bi benn pour prévenir cancer prostate bi. Mais nga jël Procurus bi su fekkee nit ki saw mi dafa am jafe-jafe. Wala nga jël Procurus su fekkee ni doo mën a téye saw mi. Parce que am na ñoo xam ne dañuy nekk, duñ nekk mag yooyu sax.
Kon Prostate nekkul dong ñàkk mën a téye gaanuwaay, mais bëgg koo génne itam te mënoo koo génne, da koy sabab.
Effectivement. Parce que mën na am rétention, nit ki dem tuur ndox sax, toog tuuti rek wala dox rek bëgg a tuuraat ndox, mu jekki-jekkiwaat bëgg a demaat tuur ndox, mu nekk des urines fréquentes tout le temps, moo ngi nekk ci wanag bi. Parce que toujours vessie bi du ko vider ba mu set. Buy jël garab bi daf koy permettre muy vider.
Vider vessie bi ba mu set.
Vessie bi baax.
Ok, mu ngi noonu mbokk yi. Kon Procurus mooy Gëstu yi nga xam ni Biokénia def na ko ci wàllu jàppale nit ñi ci prostate, surtout kon mag ñi, defe naa ni am ngeen ndimbal, am ngeen wéeruwaay. Biokénia fii la nekk Sénégal, Sénégal moo ko moom. Mu doon lu ñu mën a yóbbu fu nekk, ndax ci lépp ci ay gëstu la ñu ko teg yu leer nañu ci wàllu xam-xam. Umpaleetu leen ci Sénégal li nga xam mooy Biokénia. Chaque instant wax naa leen ni mu ngi def ay recherche pour gën leen a jige, gën leen a taxaw ci xeetu tawat. Sang bi bokk na itam ci produit Biokénia yi may présenté tey, muy tisane Verno Prévention. Mos nañ ci waxtaan, waaye jaadu na nit ñi gën a découvrir li nga xam mooy Verno Prévention, ndax toujours tawat yi nga xam ni day tax nit ki du ko am, tawat yooyu day gën a bëri ci Sénégal. Donc war nañu gën a intéressé wu ci garabu Biokénia yi.
Mais Mouhamadou Mansour, boo xoolee Biokénia mooy première industrie bio naturel ci Sénégal.
Bio.
Boo demee suñu mbokk pakistanais yi fi ñëwoon fan yi passé, ñoom ñoo ngi ci 621 industrie. Nga xam ni dëkk yooyu dem nañ ba seen àdduna yëpp amul lenn lu ñuy fajootee Lu dul bio, des molécules naturelles.
lu dul bio.
Indi nañ fi ay livres yoo xam ne médecine naturelle la boo xamante ni moom la ñuy jàngale si université yëpp. Sénégal la dafa nekk en retard. Moo tax Biokénia nag taxaw taxawaay bu mag ci nan la mën a def ba askanu Sénégal, africain yi, parce que bul fàtte ni Biokénia moo ngi presque en Afrique de l'Ouest yëpp. Ñoo ngi Màkkatal Mukarram. Ñoo ngi fu bëri, ñoo ngi Égypte.
Ñu ngi Canada,
Donc ñoo ngi Canada, ñoo ngi France. Sénégal gi itam yaakaar naa ni daj nañ ko. Fu nit nekk rek, point de vente Biokénia moo ngi fa.
Tout à fait.
Tisane prévention Verno bii nag, gis nga li ñu génn léegi muy prostate. Déjà ku koy jël doo am aussi moom cancer prostate. Mais itam ñi nga xam ne dañuy prévenir pour bañ a am cancer ween wala cancer col de l'utérus ci jigéen ñi. Loolu preuve yi ak professeur Bédier, université Cheikh Anta Diop, génn nañ ko. Mooy résultat yi ñu am avec des preuves à l'appui ak ay photo.
Ci tee bii de.
Ci tee bi.
Verno Prévention.
Moom Verno Prévention bi am na sirop boo xam ne ci la ñuy faj ko am cancer carrément. Mais itam dañ ciy prévenir nit koo xam ni bañ nga am cancer, wala yaa ngi nekk risque, say mbokk, say yaay, say maam am na ñu ko am, yaa ngi am jafe-jafe. Mën nga utiliser Verno Prévention bi. Benn soo defee 3 mois yi ne soo jëlee benn thé par mois pendant 3 mois, nga toogaat 6 mois nga renouveler ko, Yàlla mën na la dimbali parce que antioxydant la, dafay dimbali organisme bi ci mu lutter, ci mu rey lépp loo xam ne ay cellules suspectes la, des cellules cancéreuses. Mais aussi daf koy faj. Ñi am cancer sein xam nañ tisane bi. Mais li may wax sénégalais yi ak sénégalaises yi surtout, xam nga Mouhamadou Mansour, dafa am beneen problème bu am. Nga gis say jigéenu réew di am ay cancer, ñuy dagg seen ween yi, ñuy def ay chimiothérapie.
Yu metti.
Chimiothérapie yooyu di rey les cellules souches ak cellules yi nga xam ni ñoom ñoo doon tax seen, boo xoolee kuy def chimio, karaw loxo yi day ñuul, yaram bi ñuul, parce que Cellule peau bi du ñu am temps wu renouveler parce que produit chimique bi rey na ko.
Karaw gi dagg.
Karaw gi di ruus parce que cellule karaw gi du ñu am temps wu renouvellement. C'est tout, ah.
C'est dommage.
Bu ko defee nag, su fekkee ni jigéen bi moo ngi jël kii, am nañ ci expérience sur des centaines de femmes yu jël prévention bi. Seetlu nañu du ñu am cancer ween, te ñoo ngi koy continuer di jël, te ñoo ngi leen di suivre. Donc ñun dañu bëgg Sénégalais bi bañ am cancer.
Cancer.
Te mën na nekk ak produit bi su fekkee ni, parce que produit prévention Verno ay composition de plante la et d'herbacées, ay ñax yoo xamante ni dem na ba dimbali ñu ba nit ki mën ko jël di faju te du am cancer. Bu amee cancer aussi, am na yeneen traitement yu ñu koy traité yoo xamante ni nii dafay ndar kepp, dafay cellule cancéreuse yi lay rey par apoptose, mooy mort programmée, ba pare ndar kepp cellules yi pour ñu bañ a def métastase tas ci yaram bi. Kon prévention la, traitement la. Baax na ci cancer ween, baax na ci cancer col de l'utérus, baax na ci cancer prostate. Moom da koy faj, en même temps da koy prévenir.
Mais dama gisaale ba en même temps ci notice bi risque Crise cardiaque ak AVC.
d'AVC. Crise cardiaque, Effectivement.
Te dañu gis ne AVC, sang bi, mu ngi def ravage bu doy waar ci Sénégal.
Xam nga li tax AVC, li tax muy def ravage moo xam ne man su xamal ni alimentation bi baaxul.
Waaw, quand Waaw.
Lekk bi baaxul. Kii nag benn dafay raxas deret ji. Dafay dindi taux de cholestérol bi. Parce que ñi am AVC, accident vasculaire cérébral, mooy yuur gi, cerveau bi, ak muy cerveau bi ak vaisseau sanguin yi. Su fekkee ni nit ki dafa yàgg am tension buy yéeg, deret ji am jafe-jafe, xol bi di bëmm lu ëpp, Loolu mooy indi accident vasculaire cérébral. Léegi nag, bu fekkee da nga jël garab bi, benn dafay fluidifier, dafay raxas deret ji ba nga xam ne xol bi du soxla benn pression. Moo tax en même temps dafay wàcc tension. Moom prévention, dafay wàcc tension. Dafay wàcce suukar parce que baax na ci côté diabète. Baax na ci ay crise cardiaque. Parce que itam dafay tax sang bi du def ay caillot, parce que su fekkee ne deret ji dafa def ay donj.
Ay doñ, waaw.
Loolu mën na jaar ci artères, les vaisseaux ak les muscles cardiaques. Bu ko defee mu fatt ko, xol bi pompe lu bëri, nit ki mën na indi jafe-jafe. Moo tax garab la, dafa baax aussi ci insuffisance cardiaque. Ñi am insuffisance cardiaque wala am ay œdème, tànk yi di sadd, di neewi, daf leen di dimbali. Même ñi nga xam dañu am insuffisance veineuse, baax na si ñoom parce que dafay fluidifier, dafay raxas deret ci. Moom Verno Prévention.
Te mu nekk garab yoo xam ni fii lañ ko defaree Sénégal, ci suñu ay garab réew la ñuy wut ay xob wala ay ñax, dugal ko ci ay labo, def composition ba trouver leen li nga xam ni moom ngeen di fajoo fii ci Sénégal, ci faju gu mucc ayub. Tout est naturel, lépp nekk bio à 100%. Jàpp ngeen ni kon Bio Kenya ñun ñoo ko moom, suñu avantage la. Kilifa yi war ci jàpp, war ci dugal seen loxo, donte suñ góor xaaru kenn ci liggéey bi. Mu ngi taxawal équipe bi ak labo bi ak industrie bi, am ay ndaw yu bëri nag yu ciy liggéey. Waxuma la ni muy dimbale nit ñi ci wàllum paj, mais contribution ci emploi des jeunes. Tey nombre bu takku ñooy liggéey ci Bio Kenya, sans compter itam yeneen découverte yoo xam ne def nañu ko ci médicament yi nga xam ni moom la Bio Kenya tey. Xam naa ne loolu sang bi sax dinañ ci dellu soit mu comptabiliser ñu, parce que léegi ñu egg ci 100 produits buñ ko rombul, sans compter itam li nga xam ni moo di wàllu alimentation aussi. Ñu ngi def lu am solo ci wàllu transformation céréale. Donc même garab gi nga xam moom laa leen doon wan, bokk na ci complément alimentaire la. C'est-à-dire que nit ki mun na am lu mu dese sax te war ko am ci wàllu lekkam, mais Verno Prévention complément alimentaire la, donc dafa am solo. Sang bi, maa ngi tiim benn garab bu tudd Diospyros. Moom cosaan bi ñax la wala garab?
Moom nag, ci recherche yu njëkk yi la. Cosaan bi garab la. Recherche yu bees yi, ñoom ñoo jëm, parce que ak sunu partenaires yi, ñoom li ñu nangu mooy ñu def recherche sur les herbacées. Maa ngi gërëm le professeur Bédié, laboratoire pour les substances bioactives. Fan yi rek jox naa ko ay herbes yoo xam ni pratiquement mosuñu cee gëstu. Ñu ngi ciy liggéey. Moom nag, moom Diospyros libido.
Diospyros.
Voilà.
Waaw, noonu la tudd, waaw, Diospyros libido. Mais bu weesoo wàllu libido, li muy dimbali nit ki bari na. Dina gën a yombal deret ji circuler bu baax.
Effectivement, circulation sanguine.
Sanguine bi ak yeneen yoo xam ni tey de façon globale, pour nit ñi comprendre lan moo tax ngeen def ci wàllu recherche defar Diospyros bi, luñ ci mën a faju.
Waaw, Diospyros, à part li muy faju ci wàllu libido, nit koo xam ni am na jafe-jafe bu amul envie sëy. Parce que libido rek mooy manque d'envie. Waaw, bu weesoo loolu, ci wàllu dimbali góor ci wàllu sëy ak yooyu, dafa baax, dafay permettre circulation sanguine bu baax, xam nga. Damay wax ni, wax naa ko ba tàyyi ci ay émission, man gëwma góor gu tële. Dysfonctionnement laa gëm, gëwma impuissance sexuelle. Dysfonctionnement, difficulté d'avoir des érections normales et à temps voulu, mooy koo xam ni bu bëggee am érection sëy, mu am érection, mën a sëy te du am jafe-jafe. Sëy nag, ñeent xaaj laa ko def man. Ci bind naa ko ci livre bi muy tome 2, dina génn bientôt, sur les herbacées. Ñeent xaaj yi, benn xaaj bu njëkk bi mooy le cerveau, le système nerveux. Le système nerveux et l'hypothalamus, c'est important ci ki nga xam ni daa dem ci restaurant, li muy njëkk a def mooy commander. Lan mooy commander? Mooy cerveau bi. Kon nit su amee xel, xel mi normal, amul jafe-jafe, dafa war a commander. Mën na commander nag, xol bi lay moom lay commander. Lan la koy commander? Mooy xol bi. Donc nit bu amee cerveau bu baax, am xol, xol bi amul insuffisance cardiaque, amul feebar boo xam ne dafa laal les maladies cardiovasculaires. Les maladies cardiovasculaires mooy loo xam dafa laal diggante xol ak deret ak sidit.
Tout à fait.
Kon ñaareel bi mooy xol bi, xol bi normal. Lan la ko xel mi di digal? Mooy mu pompe deret ji. Kon ñetteel bi mooy deret ju normal. Ñeenteel bi mooy mu jàllale ko ci canal yi, ci vaisseau yi, vaisseau sanguin yi, pour mu mën a jàll foofu, mën a am érection bu baax. Kon moo tax damay digal sax Sénégalais yi ak ñu bari, lii nekkul problème ci àdduna, nekkul lu nit mën a def problème. Léegi nag, ki nga xam ne nag dafa am feebaru diabète mbaa tension mbaa insuffisance cardiaque.
Mbaa stress, parce que stress dafay mooy xel bi.
Tout à fait.
Yii benn bu ci am rek mën na indi jafe-jafe yi.
Baa nga bëgg ko forcer te amoo
Baa nga bëgg ko forcer te amoo désir, mooy manque de libido.
Tout à fait.
Xam nga li tax nga koy forcer? Parce que xel mi commandé wut. Bëggut.
Tout à fait.
Li tax bëggul nag, mën na am mu am stress. Léegi nag hormone stress yooyu bu bëree ci xel mi, hypothalamus bi ak xel mi du ñu commandé. Léegi nag moo waral ñeenti éléments yooyu lañ ci def: luy raxas deret, luy dindi stress, luy aiguiser l'appétit, ak loo xamante ni dafay tax, dafa am acide arginine, dafay tax, dafay dimbali dilatation des vaisseaux sanguins, mooy deret ji di mën a jóg. Ma profité ci di jàngal Sénégalais yi, parce que dafa bëri caaxaan yoo xam ne ñun industrie pharmaceutique, industrie bio lañ yor.
Bio, pour mu leer.
Pour mu leer, industrie bio boo xamante ni lan lay def mooy complément alimentaire la di dimbali nit ñi.
Tout à fait.
Léegi nag léeg-léeg nga gis nit ku ne la dafa bëgg awra bu mag.
Yokku.
Bu yokk. Am na ku ma ko wax bis, ma ne ko loolu man xaw ma nu mu mën nekkee, parce que l'appareil génital, liy tax awra bi mën a yokk, moo ngi doon ci pression ak débit sanguin bi nga xam ne deret ji moom lay daw jaar ci canal yi. Moo ngi mel ni nga yor benn manque. Manque bi nii la toll. Si di dafa am élasticité.
Tout à fait.
Ngay ëf muy yokk. Lan lay ëf? Mooy xol bi mooy def pompage bi ci deret ji mu jaar ci sidit yi.
Mais boo ko dénaturé mu toj.
Waaw.
Bu ëffee manque gi ëpp mu toj.
Day ëpp mu toj. Ba pare sax li nga soxla te xol bi attan ko ci moment boobu rek la lay jox.
Tout à fait.
Bu ko defee nag moo tax ñun dañ lay jox loo xam ne non seulement c'est naturel, mais day dimbali nit ki ci mu mën a am libido bu baax, mais doonu lu ñuy forcer, parce que du doole, du wolof sax da koy tuddee ngóora, waaye du ngóora.
Du ngóora.
Juste rek désir la boo xamante ni nit yëfi nit dong la yoo xamante ni dafa laaj rek dal, apaisement, ñàkk stressé, di faju bu baax, di lekk-lekk bu baax, et puis y a pas de problème.
Li taskunu ilayha.
Li taskunu ilayha.
Voilà, li taskunu ilayha, taskin boobu sax nag dafa am ci garab Waaw, sakina, voilà.
daf si laal, dafa laaj sakina itam.
Moo tax dafa am nag ci garab gi sakina boobu, parce que garab bii di Libido relaxant la.
Relaxant la.
Day tax nga noppalu, anti stress la, et puis daf lay dimbali itam ci gaaw a naax. Xam nga jamono ji ñu toll, nit ñi dañu gaaw a fàtte. Des fois sax nga génn ci benn nekk, am looy waxe keneen ci beneen nekk wala ci diggante bureau bi, nga fàtte ko entre temps. Di jël thé bi matin ak soir daf lay dimbali ba nga xam ni fàtte yu gaaw yooyu dootu la arrivé. Des fois nga gis benn mère de famille bu woo doomam bëgg ko yónni, bu doom ji ñëwee taxaw dootul xam lu mu koy doyee. Yu mel noonu, garab bi di Diospyros daf leen ciy dimbali. Anti stress la, day tax nit ki du naax, day tax nit ki du gaaw a fàtte. Donc bari na avantage yooyu yëpp muy dajale nag. Xëy na mooy tax nit ki bu xelam nekkee ci sëy mu mën a am yëpp mën a dajaloo ba nga xam ne loolu du doon luy jafe ci moom ba mu ci indi calcul bu ko mën a stress rew ba du ci am li mu bëgg. Donc defe naa ni Diospyros bari na avantage, mu bokk ci liggéey yu am solo yi nga xam ni Bio Kenya def na ko. Sang bi, dese nañu benn minute, waaye nag di nga ma résumer savon Bio Kenya yi nga xam ni itam nit ñi ci jamono ji ñu nekk, diw yeeg saabu yeeg composition yi kenn xamul fi muy jógee, chimique bi bëri na ci yaramu nit ñi, bu ko ci gis daal dafa ñaaw léegi.
Waaw, mais ma Loolu alerte lañ war a def si sunu jigéen ñi.
xamul loolu lan la, sang bi. Tout à fait.
Parce que produit saabu yu ñuy utiliser ak mélange chimique yu ñu koy def, dee ko xool ci jamono jii mu xew. Wàññi ko 10 ans, day xool ñii dana bari. Am na luñ naan leucémie. Septicémie. Mooy canceru sang, infection ci deret. Mais aussi ak canceru peau.
Peau.
Yii xool ko fi ñu toll nii, canceru sang li ñu siy recevoir dafa bari, te en général jigéen ñu si bari lu leen koy jox mooy parce que dañ defa dañu xamul ni. Mouhamadou Mansour, c'est très important li nga laal. Mooy peau. Mooy organe bi gën a rëy, bi gën a mag, cër la. Dañ ko yab nag, dafa dëgër.
Dañ koy agressé rek.
Nangu comme suuf la, waa dañ koy agressé. Lu ñu koy agressé ay produits chimiques. Mais peau bi, lu ci laal lu mu néew néew. Par exemple kuy am asthme mën na laal eau de javel fii, mu déclenché asthme. Mais peau bi loo ci laal day jaar ci deret ji, parce que organe la, dafa lay protéger rek ak microbe yi nga xamante ni nii. Moo tax nit bu laqee ci degré bi mu lakk, li tax muy gaaw a dee, parce que peau ba dem na. Kon microbe yi nekk ci yi ngi ci environnement bi yëpp dañuy dugg direct ci moom, dañuy dugg, amuñu lu leen téye. Alors que peau bi Mooy li lay njëkk a protéger. Déjà dindi nga ko, waxuma la ci feebar yu bari, mais kuy utiliser yooyu ak diw yi, kenn mënta tere nga am cancer au sang wala nga am Cancer peau.
cancer peau.
Biokénéa nag, nu mu la indil? Daf la indil savon boo xam ne dafa riche en acide hyaluronique. Saabu bi, xoolal li gën a jafe si sunu koom boo tax balaa ñu koy liggéey, dañu toog waxtaan, di def ay test. Quatre huiles naturelles lañ ko defaree.
Quatre huiles.
Quatre huiles yépp dafa riche en acide hyaluronique. Acide hyaluronique boobu moom la cellule peau bi di dundee. Moo tax Biokénéa bokk na suñu recherche mooy nit ki feebar bu ko mën a daal, cellule peau ba, xar ñax nga koy jox, gaynde ndawal nga koy jox.
Tout à fait.
Nit ki ci biiram, ci karawam, lenn lu si dafa am ay dundaat, ay cellules yoo xam ne mooy tax peau boobu dund, cellules yoo xam mooy tax biir bi dund, cellules yoo xam ne mooy tax karaw gi dund. Cellule peau nag, acide hyaluronique moo koy dundal. Acide hyaluronique boobu, quatre huiles lañ ci def ak ay feuilles yoo xam ne c'est riche aussi en acide hyaluronique. Nga xam ne nit ki même bu doon xeesal ba bëgg a bàyyi, wala muy diwoo yenn produits chimiques yu bon yi, te yaakaar naa nit ki war na sàmm wér-gi-yaramam. Su jëlee savon Biokénia, c'est 100% naturel, 100% acide hyaluronique naturel, lu jafe, c'est 100% huile. Moom lañ composé, nit ki mën ko sangoo. Moo tax saa yoo koy sangoo da nga am peau bu rafet.
Bu rafet waay.
Daf lay rajeunir, anti âge la. Day dindi ay ras-ras.
Anti vieillissement.
Anti vieillissement la, day tax nit du gaaw a màgget. Donc mooy li gën lu nit mën a utiliser, muy savon Biokénia.
Kon xëy na ay collagène yi ngeen di jëndi te xamule fu ñu ko defaree, c'est très dangereux. Jël leen savon yi di ci sangu, mu di leen dimbali. Defe naa ni seen émission tey bi am na solo. Waxtaan nañu lu jëm ci Procuris bii nga xam ni dafa baax ci xeex prostate. Waxtaan nañu ci Verno tisane, Verno prévention ci lépp luy cancer, AVC ak cardiaque yu mel noonu. Waxtaan nañu ci Diospyros, wàllu libido, mais surtout day dàq naax, day tax nit ki du am stress ak yu mel noonu. Sàmm suñu peau ak nekkin bu sell. Waxtaan nañu ci savon yu Biokénia, mu doon ay liggéey yu am solo yu Biokénia. Ñu ngi sant bu baax sëñ Gora Seye ci ànd bi mu àndoon ak ñun ak njàngale bu am solo bi mu ñu defal ci exposition bu Biokénia bi ma bëgg waa Sénégal gën ko comprendre, ngir kenn ku nekk fa nga ne nga doon fa commercial pour Sénégal yi di jëfandikoo Biokénia bi nga xam ni ñun ñoo ko moom. Ba beneen numéro, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.